Sur la toile fi may njëkkee ak yow, bokk na ci président Diomaye dem ci JO yi, gis nañu sur les réseaux sociaux ñu wax ci sac bi soxna ci cité, gis nañu itam ci 100 jours yi ñu bëri génn dingat son bilan.
Mooy ban polémique noonu?
Gis nañu ku nekk yaa ngi joxe sa point de vue vraiment ci 3 mois yi nga xamante ni waa Pastef def nañ ko ci nguur gi. Démb ba ñu xëy gis ni DG ONAS dañ ko daal di limogé en moins de 2 mois. Yan impression ngay nga am ci loolu?
Bon, lu may wax mooy.
Cheikh Dieng il s'appelle. DG de ONAS noonu la tudd.
Voilà, xam nga Waaw, xam nga man dama lay benn affaire. Man j'étais là bi muy accueillir Sonko à Saint-Louis.
Moom Cheikh Dieng.
Ah, man demoon naa. Bi tax dama man dégg naa la wax, dégg naa. Dama lay wax ji nga lu gouvernement.
Lu mu wax bi muy lu mu wax?
Ah non, loolu man la yëpp yëpp ngeen ko.
Non di Man nag yow nag lépp yow la.
Déedéet, déedéet. Xoolal, xoolal, boo bëggee xam li mu wax, da ngay xool Sonko à Saint-Louis, da ngay tapé si Google bi wala si xaaral nga ne Sonko à Saint-Louis avec Cheikh Dieng. Boobaa moom di nga xam li mu wax. Dama ne man moom li ko Sonko laaj ak moom li mu tontu, ñëpp dégg nañ ko. Du loolu ak leneen. Wàcc naam wàccut, kooku moom da nga koy invité, moom mu ne leen lii laa.
Non, mais nag Azoura nag.
Yàlla xam na ne bi ma xëyee nii.
Non, non, waaw, laisse-moi terminer parce que tu sais pourquoi je te le demande? Parce que tu fais partie de Ousmane Sonko ak njabootam, Bassirou Diomaye Faye ak njabootam. Yoon la bu ñu amee kenn ci ñoom en invité fii ci suñu plateau, ñu laaj ko question yi nga xamante ne xëy na ñu bëri ñu ngi posé wu la question sur la toile. On dit que en moins de 2 mois nit mënta def résultat ba résultat yi war a satisfaisant wala insatisfaisant ba dàq di ci tukkee. Kon dafa war a nekk peut-être problème personnel entre moom ak Sonko wala moom ak Diomaye, parce que Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Loolu ngeen di wax te du moo tax ma lay laaj ban jàngat nga am ci loolu. Man laaju ma la luñ jotee, laaju ma la tax ñu dàq ko. Yow en tant que pastéfien, militant fervent, activiste, ban jàngat nga am ci DG bi nga xamante ni dafagul 2 weer ñu remercier ko?
Dama laa benn affaire. Bi maam Cheikh Ibrahima ñëwee ci Sëñ Touba.
Ah, seen diine.
Ah déedéet.
Ah non, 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 non.
Man dama lay wax, da nga maa laaj. Non, da nga maa laaj ma wax, dama lay tontu. Man ci question la ne.
Aïcha.
Il faut ma lay jox nag. Il faut ma lay jox, da nga may bàyyi nag ma wax.
Waxal.
Dama la bi maam Cheikh Ibrahima Fall di ñëw ci Sëñ Touba, dafa fekkoon ay mag ma ngi doon jege Sëñ Touba di ko ñëw comme nii, ñëw toog nii, ñi toog nii. Maam Cheikh Ibrahima Fall ci xaatu boppam ak ni ko Yàlla yónni si àdduna, mu ne man lii du cër, man sama cër may doxalee nii. Maa manam toogee à 200 mètres, bu ma sëñ bi wooyee, bu ma wooyee, man dinaa ñëw wuyu si ko. Loolu Ousmane Sonko di doxalee. Maanaam Sonko dafa am rythme bu muy doxee, da ngay ne si dëgg wuyu ak li tax Sonko wàccee ko, kooku moom Sonko la. Waaye dama ne dafa am Sonko li muy doxee noo xam ne maanaam bu koy gis muy kenn ak mu ci El Malick ak kenn du moom rek. Dana laaj yee dama lay wax Pastef amul yow fii nga bokk.
Keneen ku def li mu def kon ñu remercier la.
Man mii di wax yow, Sonko damay teg suma place. Man Sonko daf may dóor, xam nga loolu.
Dóoru lan?
Daf may dóor.
Dóor dóor.
Waaw, day jàpp suma nopp bi nii na ma hey, yaa ngi dégg lu la wax, boo ko deful waaw na ma dem. Waaw, man Sonko des fois daf may, waaw, dama lay wax, daf may doom dóor, man daf may dóor, man daf may wax loo xam ne sama xol bi lay dugg, te loolu mooy wax mooy dëgg. Y a certains trucs yoo xam ne waruma ko def, lii waruma ko def, lii war naa ko def. Loolu c'est humain. C'est normal aussi. Nit ki boo ko bëggee da ngay wax dëgg. Peut-être xam naa ne li directeur Orange def, peut-être am na yoo xam ne peut-être tey jii si ndëngate la, peut-être moo tax mu wàcce ko. Mais loolu Waa dégg ma la wax ci 2 weer nit Nit 2 weer, 3 weer di nga doomu aadama.
Nangate ci 2 weer teel na. Mbaa ñeneen ñi duñu def yi fi dang yéen nag.
Bis bi ngay faatu bañ suul la, 2 jours boo ko defee commencé nëb. Loolu mooy doomu aadama. Fa laa jàppee doomu aadama. Man doomu aadama nëbu nëbu doomu aadama ci laa jàngee nit. Nit amul 2 mois, amul 5 mois, amul 2 mois de. Da ngay ne si liggéey bi rek, boo si nekkee nga xam nag yow. Waaye nag di ne ci di wax yoo xam ne maanaam kenn xamul. Xaw ma ne lu ñu jotee nag, xaw ma ne maanaam dañoo jotam jotewul, ndax xam naa ne Sonko kenn jot ak moom. Képp ku jot ak Ousmane Sonko yaa ko tooñ.
Déedéet.
Waaw, dama ko xam. Képp ku jot ak Ousmane Sonko yaa ko tooñ. Bañul na ku ko wax, may boo waxee day bind. Su bindee Déedéet, bu ma ne bu wax ne dama lay wax, Sonko bañul ku ko wax, may waxal waxu cohérent, wax yoo xam ne maanaam day tegu si raay bi.
Xanaa moo waral nga yor sa big ak nii. Sa agenda toog.
Sonko doomu aadama la comme ñëpp. Nit ñi tamit dañuy réfléchir comme ñëpp.
Kon kay nit ku dul juum amul.
Voilà.
Ndax Yàlla rek a dul
Waa, loolu laa lay wax nag. Dama la li tax Sonko jël ay conseils ay nangam ak nangam, Diomaye tam la même chose. Fii kenn matut, ñëpp matuñu. Waaye dama la Sonko ku jotee ak moom yaa ko tooñ, yaa ko tooñ de. La may wax, wax na ko avant campagne bi, wax na ko ci biir campagne bi.
On n'est pas là pour nguuru, on n'est pas là pour séddoo, on n'est pas là pour faire des trucs, on n'est pas là pour faire des machins, sangu, coiffure, nangam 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 nangam, macc baaram, yëgal mag ak nekkuñ ci yooyu. Dama bëgg ministre yi di mel ni Mabouba Diagne, di wàcc ci terrain bi, di wax doomu aadama yi ñuy dégg, di dégg kàlla yi. Waaye toog sa bureau, sol yëre yi weex tàll, ne kenn du la jege, loolu du yëfi ministre, du yëfi DG, du yëfi député.
Ah, di daa Cheikh Dieng loolu la def ko.
Waaw, comme Sonko ni muy def, day xëy sol ab la ko som comme man, wàcc ci terrain yi. Waxuma nag loolu defam defut ko, li tax ñu wàccee ko xaw ma ko. Kooku moom wax dëgg Yàlla, bu ngeen si waxee Sonko da ngeen koy tooñ. Loolu da ngeen wax jox ngeen interpellé son excellence mi nga xam ne mooy président, sa président.
Ah, mais parce que yéen dinañ waaw, Diomaye moom mooy sama président, mais man dinaa leen laaj parce que nag yéen seen lépp Sonko.
Déedéet, da ngay président, moom Diomaye boobu mooy président, voilà. Baleen lu ñëw ñeneen Ousmane Sonko la.
Mais yow li ngay wax ni yëpp Sonko nga nekk di wax, tu n'as pas énuméré Diomaye pratiquement en 30 minutes de discussion.
Waaw. Waaw, non non non, ah non, dama ni
Laisse-moi terminer, Azoura, dama bëgg rek ñu déggante parce que sénégalais ñu ngi ñuy seetaan te xëy na question yi ma lay laaj, bu ñu la gisoon dinañ la laaj yu ni mel wala ñu laaj la ko textuellement. Kon xam nga bu ñu la invité bëgg lu leer rek ci suñuy bopp ak bopp ñi ñuy seetaan, moo tax dama ne duñu interpeller Diomaye pour la plupart du temps parce que yéen Sonko ngeen gën a mettre en avant alors que c'est Diomaye le président. Dëgg wala fen?
dañuy noppal président de la République.
Dafa sonn.
Loolu noppal la. Waaw, loolu dañ koy noppal. Maanaam dafa am lu mu yem su boppam bi, ñu ne ko léegi da ngay xaaj lii jox lii premier ministre, xaajal lii jox lii militant, xaajal lii jox ñi nga xam ne maanaam mooy comment dire les Sénégalais, yenn yi nga jël ko. Loolu lañ ko wax ñun. Diomaye dañ koy noppal.
Ñëpp sonnoon ca xeex ba yëpp am nañu ci poste direction yi, poste ministériel yi wala ci dage yu yenn direction yi.
Déedéet.
Yow xanaa njàng mi mu sori wala sax
Man xanaa déggu la wax, soxlu ma loolu yëpp, soxlu ma ko.
laay point proposé nañ la.
Waaw, xamul déggu lu ma la wax, proposé nañ ma, proposé nañ ma la sama kilifa gi wax laay def. Kilifa moo ne ma toogal nga déglu ma, toogal nga déglu ma, man Sonko laay topp, Diomaye laay suivre. Pastef doo mës a dégg mu génn di leen wax la ko su noonu ndax xamul tax man.
Waxoon nga ko, xanaa doo génnaat.
Ah non non non, may ma boo madame, man di comment dire, mademoiselle, il faut qu'on s'écoute.
Génnoon moom, génn moom génnoon nga bokk moom duma ko non. Li ma bëgg a sexal nii duma ko lekk.
Dama lay wax man la man. Loolu ça n'engage que moi, loolu c'est ma vie.
Waaw, mais neel dootuma génn.
Ah non, loolu c'est ma vie, loolu c'est ma vie.
Oui, mais il faut, ouais, je te comprends, je te jure que je te comprends.
Non non non, même tuuti xoolal, loolu c'est ma vie personnelle.
Ok.
Loolu sama vie personnelle, am naa droit ne bu ci Sonko wax.
Mais vie personnelle boo def ci live bi.
Bien man waaw, bu ma neexee dafa am loo xam ne man waaw dafa nag man dama lay wax benn affaire, dafa am loo xam ne man dafa am lu may denc.
Waaw, neel dootuma génnaat, mais génn moom génnoon nga moom. Yaaw yaa njëkk, l'histoire retiendra que yow yaa njëkk saaga président de la république te tëjuñu la, defuñu la dara.
Dafa nit da ngay am, dama ne la l'histoire retiendra, l'histoire écrit na. Ma ne la yéen man de man dama lay wax, biñ may tëj kaso, biñ may tëj kaso boobu, yow sa kilifa gaa ngi toog ñemul wax yenn yi.
L'histoire retiendra ça. Yeggali.
Dama lay wax benn affaire rek, mooy sa kilifa, yow sa kilifa Bougane.
Kilifa gan, sama kilifa gan. Ah déet, bul.
Li ma ñemee def Bougane ñemu ko def. Ndax dañuy waxtaan ci fulla. Man li ma ñemee wax Bougane ñemu ko wax. Bu dee fit maa ko bu Bougane, bu dee fayda maa ko bu Bougane, bu dee ñemee maa gën a dëggu. Dama lay wax rek, man dafa ñëw, dañu new ci jamono boobu.
Non, mais xam nga ici on parle pas de Bougane, on parle sénégalais nag dafa mën déplacer débat.
Xam nga ban jamono leen nekk nañu waa dafa naa non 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 non, déedéet déedéet, pas loolu.
On parle pas de Bougane, on parle de toi.
Non, Bougane c'est un Sénégalais comme tout le monde, comme man.
Oui, mais on parle de toi, on parle pas de Bougane là.
Bougane lu mu sant? Guèye la sant comme man, man Guèye laa sant.
Guèye la sant ay Guèye nga sant, yow da nga ndiroo Bougane sax.
Mais dama bëgg waaw, dama la wax, dama man nduur, dama lay wax benn affaire.
Daa xees rek nga ñuul de, ndiroo ngeen de yow mi.
Ma ne la non, Bougane bu la neexee sax ñeneen ñoo bokk ndey ak baay, waaye bokkuñ fu ñu jëm. Waaw, Bougane daa jaan ni daa wëndeelu mbaay mbaay, man wëndeelu mbaay mbaayu ma. Man damaa direct. Bu ndeel Bougane day wëndeelu mbaay mbaay. Xam nga silmaxa boo jox 100 ak boo jox 1000 francs da koy xàmmee. Bougane dafa toll ci diggante boobu noonu bu ah waa léegi poste yi man soxlawuma xaral déglu, waa déglu ma.
Dugguma ci Bougane, ci poste yi am nga wala amoo, woo nañ la wala woowuñu la, proposé nañ la wala proposé wuñ la, laaj nañ la wala laajuñu la, lii laa la laaj.
Loolu waa loolu yëpp yoonu sénégalais newuñ ci.
Jërëjëf, mu yomb.
Xam nga man dama la benn affaire, man soxlawuma poste, soxlawuma ko, ndax la ma war a doxal man ci biir Pastef maa ngi koy doxal. Xam nga la ma kilifa gi sant ma wax la ko, da nga ko bëgg a dégg wala bëgg a dégg.
Waxal lu mu la wax.
Dafa ne ma toogal nga déglu ma, nga suivre ma, jàppale le gouvernement, point. Loolu la ma wax.
Kon xam naa dañuy wut profil bi ñu la fa poste bu méngoo sa profil bi.
Ah non non non, soxla ma loolu noonu. Man li may def maa ngi koy def. Xam nga man tooguma, mosoo gis xëy ñu ne Assane mu nga toog. Maa ngi sama tool yi, su ma paree fii nii nii maa ngi war a dem ba Ziguinchor, su ma paree Ziguinchor maa ngi war a dem ba Kolda. Te loolu yëpp si projet bi la. Dama néew ci affaire de poste, néew ma si. Man du ma nitu poste, man dama actif, du ma toog. Man je dors pas, xam nga loolu. Man du ma nelaw. Laajal samay contact, samay ami nga xool. Man je dors pas. Man su ma nelawee 30 minutes jóg naa. Loolu c'est la formation, loolu c'est le minimum. C'est man du ma nelaw comme yow ni ngay tëddee 8 heures temps nelaw, man du ma nelaw 8 heures temps.
Xamaloo ma dara.
Déedéet. Yow fu ne nii yaa ngi nii, fu ne nii yow da ngay nelaw, fu ne nii yaa ngi sa kanam gaa ngi belli, fu ne nii nii. Man du ma nelaw, xool suma kanam gi nu mel. Man suma kanam bu fanaan gi xool nu mel. Man du ma xëy defar suma bopp, damay xëy sangu parfum, sol suma yére baax, génn dem naa la ma war a def, def naa ko. Waaw. Di yéen li maanaam tey jii nii xam nga lan mooy problème bi Sénégal, il faut ñu bàyyi détail wu jàmbur.
Yéen a woon a jàppale seen bopp. Non, yéen a woon ma jàppale seen bopp. Ba détail wu jàmbur, bu fekkee nit dafa ñëw ne la: ah, yéen de waa Sen TV, sama détail bi météo dugal naa leen si, bu baax ma ngeen see wax. Mais na journaliste yi arrête une fois di bàyyi ay affaire détail personnel. État bi, bu ngeen xëyee xool leen li ne si état bi, li baax ngeen jël ko, li bon ngeen del denc ko.
Franchement, Li ngay wax nii c'est
Non, nañu waxtaan rek. Ah déet, yow li muy posé laa lay tontu.
Détail personnel. Tout ce qui se dit sur les médias, moo xam classique wala social média.
Mais tey yaa may laaj lu suma vie privée nekk.
Please, laajuma la dara vie privée. Li ma la laaj mu ngi ci banc public bi et les gens ont envie de comprendre.
Déedéet, amul dara lu ñu comprendre.
Non, mais il faut qu'on s'écoute aussi. Non, s'il te plaît.
Amul lu ñu comprendre. Xam nga droit comprendre.
Je te comprends.
Waa xaaral.
Je te comprends.
Xam nga droit comprendre.
Et je te laisse parler.
Waa xaaral.
Mais dama ne la fii lu privé am fi.
Ba xam.
Tout ce que je t'ai demandé, toutes les questions que je t'ai posées depuis le début de l'émission, c'est sur la toile. Tu comprends? Alors nañ Slow down, nañu
Waa léegi mën naa xam nga tey jii nii mën nga maa poser question. Ma wax ko, nga ñëw poser ma question, man maay répondre naa droit ne la.